Muy daayira bi. Dem bi ñëw gi képp koo xam ne fas yéene nga ñëw ba ñëw ba agsi, dikk bi ak dellu bi lépp Yàlla ko sunu Borom def ay yiw. Defal na ko ñun ñëpp ci barke Borom Tuubaa. Ak li nga xam ne mooy am na lu ci tàmbali. Waaw, sëñ Mansour bi dana ci def yéeneem, moom sëñ Mansour, sëñ Mor Diaw mi daañu ci ñoom ñëpp kenn ku ne nanga ci def sa yéene ci wax bi. Bu noppee ñu jox sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne mooy njiital daayira bi, mooy jiital mbooloo mi, mooy jiite mbooloo mi. Kon dañuy jox kàddu gi nag mu wax ci xalaat yi nga xam ne moo jóge ci sëñ ba ak li mu ci xam lépp. Bu ko defee ñu tàllal loxo yi mu ñaanal ba beneen yoon. Baax na, jërëjëf sëñ Mansour, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jégglu te di leen tuubal bu baax ci kàddu yi, xam ne xaj na ni jataay bi tëdd moo ko waral rek, waaye xeebu nañ ci lool te tuuti nañ ci lool itam. Waaye nag ñu jéem rek, xam ne lu ñu def itam wala lu ñuy wax rek, ñu dénk ko Yàlla ak yonent bi sëriñ bi ba dara bañ ci am njuumte. Lépp lu cay juumte it ñu xam ne nit ki wax moo matul rek, waaye ñu xam lam bëgg ak lam ci jublu. Ndax wax moom daa jafe lool ba jéggi dayo. Loo wax rek fa nga jëmale mu jëmale ko, waaye ñun ñëpp ñu maase rek jëmale ko ci li nga xam ne moo war a liggéey. Di leen santaat bu baax te di leen gërëm bu baax itam, di gën a amaat ak soññe itam ci liggéey bi. Ndax itam wax dëgg Yàlla, Baye Serigne Diaw moo fi sosoon daayira bi. Te itam ñun ñëpp dañoo juddu fekk suñuy maam nekkoon ci daayira bi, fekk suñuy baay nekkoon ci daayira bi, te ñoom bañ cee nekk wax dëgg Yàlla bari lu wuñ. Kenn ku ne tey jii at yi nga am ba ko sa baay di am, li nga am sa baay amu ko woon. Kon nag ak yokk la. Te itam suñ boroom def itam ñu jóge fu sori di dox di dox ba ñëw fii, ñi ñu bokkal réew mi bokk ñoom ñoom jenn diine. Waaye nag la ñu nàmpoon suñuy waajur itam bàyyee woon ñu ko itam, loola itam ñu sax ci ba itam wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Loola it lañ ciy jiital ak cant rek mooy mag yi taalib yi nga xam ne it ñoom lañ ci fekk, muy suñu jëwriñ ci Baye Mat Diop Mor mi nga xam ne moo jiite daayira bi boobu ba tey, ak Baye Dame Fall mi ak ñu mel ne ñoom Aliou Ba, bu ma limee damay juum, ñoom Ndiaga Fall, ñoom ñi ñëpp, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci jàppin bu am solo lool. Kon nag ni ko Serigne Mouhamadou Diaw di waxee rek, boo gisee ay kilifa yoo xamante ni bii lañ xam xamoo ko, tam leer na naññ ne jàpp nga ne ñii moom jege nañ Yàlla lool, te itam wax dëgg Yàlla gis nga seen jëfin, gis nga seen melo, ñu sax ci dara, nekk ci dara, loola war ngaa xam ne ca loola rek nga war a nekk. Ndax ñun ñëpp kenn ku ne xam na ne ñun ñi toog fii ñëpp, kenn ku nekk sa baay royukaay la woon ci kër Cheikh Mansour Diaw. Ba fi Cheikh Mansour Diaw néew, kenn ku ne sa baay fekk jamonoy Baye Sëñ Diaw Mansour, royukaay la woon ci Baye Sëñ Diaw Mansour. Ñëpp dañoo àndoon ak Baye Sëñ Diaw Mansour, taxawu ko ci lépp, ci wet gu ne nag. Te booba itam bëriwul, waaye nag jamono jii ñu toll itam wax dëgg Yàlla, te itam anamu dong la ñuy mujje, nañ ko def fii baax na dong la ñuy mujje. Kon nag nañ ko def fii baax na jii, buñ ko fi defee ñëpp dañuy wan wëlbati ko wan la gannaaw. La ñuy seere mooy la nga nekk woon ak la nga doon def dong. Te tey jii yaakaar naa képp koo xamante ni bii sa àddina dugg na ci daayira bi, Yàlla na yéex, bu génnoon àdduna wax dëgg Yàlla danañ am ci yow yaakaar bu baax a baax, ndax loolu bëggu Baye Sëñ Diaw Mansour la. Te itam ci loolu la nekkoon moom, ci ndigal la nekk ba génn àdduna. Kon nag ñun itam nañ fas yéene nekk ci ndigal ba suñ borom di ñu jël. Loolu rek mooy li am solo. Daayira bi wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax itam demoon na ba xawoon a doy waar, waaye itam suñ borom def na njaboot gu bari itam dollikuwaat na ci dëkk bi. Bu fekkee ne 10 fi nekkoon, tey 50 ngi wala 100, kon yokk na bu baax a baax. Kon nag yokk googee moo mu yokk moo tax itam ñuy santaat Yàlla bu baax. Waaye itam biir na ma ne maanaam ni ñu yokkee, maanaam buñ dee 10 nit, buñ dee 10 nit, juróom-benn yi rek, juróom-benn yi rek buñ doon dox, juróom-benn yi kese laa wax buñ doon dox, kon kenn waxatu ko. Damaa jël xayma rek ndax li nekk Italie ëpp na 70 nit. Yaakaar naa loolu buñ ko doon seet moom bu matu 100 jege na ko lool, ñi ma xam ak ñi ma xamul. Kon yaakaar naa ñu néew buñ doon dox rek romb nañ fii.
Itam li nga xam ne moom la ñuy laaj ci daayira bi wala ñu di ko jële ci daayira bi, kenn ku ne xam na ne fa mu jëm bëggu Baye Serigne dong la woon, jëmul fenn fudut li nga xamante ni bi moom la fi Baye Serigne bàyyi woon. Te ba mu ko fi bàyyi itam daf ne woon na ngeen ma ko fonkal. Fonkal joojee nga xam ne moom la fi bàyyi woon nag, kenn ku nekk war ngaa xalaataat bu baax a baax ne li nga xam ne moom la la Baye Serigne bàyyee woon, te tey jii mu bàyyi fi Serigne Cheikh, te ñun ñëpp leer nañu naññ ne Baye Serigne bu wëlbati ko woon dellusiwaat jamono durus dana am lu ko neex lool, ndax la nga xam ne bàyyi woon na ko Serigne Cheikh tey jii loolu lépp ful, loolu lépp bari na lool. Duñ ne nag dox gi doxut, mën nañ ne doxut ndax nit ñi dox gi des na, waaye dox na bu baax a baax, dox na bu baax a baax a baax a baax wax dëgg Yàlla. Ndax daayira bi demoon na ba nga xamante ni bii xaj na buñ daan laaj lu jëm ca màggal ga la fi nekk dana néew lool, wala dañuy tafañ tafañ ñi ñenn gaaw joxe mu mat. Tey buñ demee ba saa soo xamante ni bii kees gi toujours lu mat ay 4000 euros wala 3000 nangam dana fi nekk, loolu ak sant Yàlla bu baax la wax dëgg Yàlla, ak dox bu baax la itam. Waaye itam ñay dox néew lool, kon nag ñi dox itam nañ góorgóorlu bu baax a baax, xam ne lii ñii nekk ci di dox na leen leer na buñ ci defut dara nañ xam ne bokkuñ ci, yéenewuñ kenn bañ caa bokk nag. Ndax képp kuñ ne bokkoo ci kër Cheikh Mansour wala bokkoo ci kër Baye Sëñ Diop Mansour nga wuti yat. Loolu moom yaakaar naa gannaaw kuñ wax loolu nga wuti yat nag, kon la Baye Serigne bëggoon defoon ko fi muy ndigal, kon loolu yaakaar naa war nañ cee góorgóorlu bu baax, bañ koo gannaawal, gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax. Gannaaw loolu itam wax dëgg Yàlla ndigal yi fi jaar bari na lool na lool, waaye itam bay giñ koy bay wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma lool ak jàmbaar. Lu sëriñ bi bëgg rek wax dëgg Yàlla taalib yi taxaw nañ ci ba mu amee ko na mu ko bëggee. Loolu nag mooy suñu ndam tey, mooy suñu ndam ëllëg. Nañu xool li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi. Sëriñ bi daal bu nee bëgg naa nangam, loolee mu bëgg nan ko def. Bu ñu amee bëggug sëriñ bi ñun ñëpp danañ am suñu bëgg. Waaye li nga xamante ni bii mooy sëriñ bi bëgg dara mu të lool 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 ba jéggi day, buñ ko defee rek ñun ay yaafuus lañ. Kon nag képp koo xam ne sëriñ bi digle na wala mu woote, yow nga naan xaaral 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 ba mbir ma sotti, xamal ne yow moomee jàppal ne ci ña taggatee mbir liggéey ba nga bokk. Te loolu nag wax dëgg Yàlla waruñu. Te ni ma ko waxee rek, kenn ku ne sa maam bàyyi sëriñ bu daan toog di laaj wala mu ne ndigal jóg na, kenn ku ne da ngay takk sak laxasaay, boo ko dee yalwaane dañ ko yalwaan. Te ñun ñëpp wax dëgg Yàlla macha Allah li ñuy joxe wàññiwuñu dara, dañuy yokk. Te itam wax dëgg Yàlla bëriwut bëriwut wax dëgg Yàlla ñun ñëpp mën nañ. Kon nag ni ma koy waxee saa su ne rek, man Mansour danaa wax ci daayira bi, ñi may wax ñëpp itam xaj na am na ñoo xamante ni bii xaj na mënuma leen a convaincre, waaye nag jëmm ju nekk ci daayira bi rek te nga xam li waral daayira bi, xam cosaanal daayira bi, xam cëslaayal daayira bi, te nga xam ne leer na ne kii sa nit la, leer na ne kii boo ko waxee mu def ko, kooko da nga cee war sa xar sa tànk tubéy di ko wax ne ko ah diw del dox ci daayira bi, diw del def lii, del dew diw, ndax say baaw say baay say maam ci lii lañ nekkoon. Ndax gone yi moom ñëpp a yem, koo ci xamulul yoon wi du ko xam, waaye nag nga sax ci nga dëkk ci wax rek, wax nag léegi daa jafe lool, te itam maanaam wax ak gone yi itam xaw a jafe, ndax ke léegi ñëpp kilifa lañ, ñëpp kilifa lañ. Waaye itam nit ku ne la la war rek def ko yow, nit ku ne rek la la war, nit ku nekk ak gone gu nekk lu mu nekk kilifa kilifa am na ku mu déggoon, am na koo xam ne juboo naa ak moom lool, te ñooñee mu jubal ñëpp du ñu ay yaafus, am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Kon nag jàmbaar yooyu itam buñ nopp di wax, ndax wax googee ñuy wax dimbale seen bopp la, dimbale seen xarit la, waaye diw sama xarit la te bu ma waxee mu def nga lànk bañ a wax, kon xarit nga def la. Ndax diw moom bu nekkee sa xarit nga xam ne lii lu baax la te nga nekk ca lu baax loolee, sóob ko ca ba mu dugg ca moom it mu nekk ca, bu boobaa wax dëgg Yàlla da nga ci am tawféex bu baax a baax. Kon xam naa kàddu yi buñ doon wax fii ba suba duñ fi jóge, waaye lépp mooy ak defar rek, ñu gën a góorgóorluwaat, xam ne saxuñu fi, ñun ñëpp dañuy dem. Kon nag bëggu sëriñ bi nañ ciy nekk, tey jaamu Yàlla li sëriñ bi bëgg ñu di ko def, loolu rek daal moo ñuy dimbale fii ak fi ñu jëm. Gannaaw loolu itam maanaam bi nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla mbokk yi réunion nañ tey jii, li nga xamante ni bii moo fi daje itam bi nga xam ne réunion nañ tey, li fi daje mi ngi toll ci 1530 euros moo fi daje tey, 1530 euros moo fi daje, maanaam kon mën nañ ne mat na 1 million bu topp wala boog 1 million ci CFA. Waaye itam bi nga xamante ni bii jël nañ li nga xam ne moo fi desoon daaw lépp itam, yaakaar naa ne bi année bi jeexee leeralal nañ leen ko bu baax a baax, dërëm bu ne fa mu dugg ak lenn lu ne fa mu dugg. Waaye bi nga xamante ni bii itam tey jii 1530 euros dugg na fi, booleeg li nekk ci Kees gi ak li nekk ci man ak waaw boole li nekk ci man, buñ ko boolee lépp lépp maanaam daf ñuy jox maanaam 4446 euros. Maanaam li tax moom itam loolu itam li tax muy des loolu itam li nga xam ne mooy suñu diggante wareef te li tax daayira bi jóg itam dañ def ko ba fii ñu toll nga xam ne màggal Muharram moom lañ jub si te 250 000 war ñu ci itam. Yi jot a jàll ci année bi itam mooy bi nga xamante ni bii li ci njëkk mooy congrès boobu nga xam ne moom lañ doon def, jël nañ suñu 20 000 barkeelu ko ca. Màggalug Jawe itam ñoom itam joxe nañ ca 30 000 di 230 euros. Màggalug Daaru Rahmaan itam joxe nañ ca 200 000 di 305 euros. Màggalug Bustaan itam joxe nañ ca 250 000 di 382 euros. 11 mars itam joxe nañ ci 100 000 francs muy 153 euros. Maanaam boo seetee loolu boole koog la fi desoon daaw ak li nga xam ne moom lañ jot tey fi mu toll ñuy wax ak nii ak yéen, kon kees gi 4046 euros moo fi nekk. 4046 euros moo fi nekk. Loolu nag ak sant Yàlla bu baax la, wax dëgg Yàlla mi ngi dox. Te bu doxul woon itam dañ naan doxul rek, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax. Waaye itam sant gi itam ñu jiital ci suñu mag ñi. Nee naa léegi nañuy xoolaat ci ñoom bu lu mat 50 at, 60 at nga nekk xale bu ndaw, am doole, am jot, mën a jël sa oto dawal ñëw fekke li ñuy wax. Doonte la ñuy wax maanaam benn baat rek mooy li nga xam ne benn baat bu jëm ci sëriñ bi rek, loola dafa jar dawal fekke si ko. Doonte que ñun ñëpp nag ñu bokk li ñu bokk, dajee tey kenn ku ne saafoonte ñu nuyoo waxtaan jëmale lépp ci sëriñ bi. Loolu solo gi mu am solo dafa ëpp solo lool xaalis bi sax, loolu dafa ëpp solo lool xaalis bi, waaye xaalis bi nag ci la bokk, ndax jotaayu murit moom lu ñu wax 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 te joxewuñu addiya rek jotaay ba def. Kon nag loolu itam ci la bokk, waaye itam saafonte gi ak nemmikonte gi dafa am solo lool, comme ni ko Baye Daam waxe woon barki démb itam. Réunion bi da daan nekk ñetti yoon ci at mi, ñetti yoon la daan nekk ci at mi. Ñu dem ba mu yàgg ñu di ko def ñaari yoon. Fi mu toll nii nag at mi ñu ko ci def benn yoon. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorluwaat ba benn yoon bi bu mu naax saay, benn yoon bi bu mu naax saay. Di leen xamal ni itam man mii di soññee saxuma fi, dama fiy jóge, te bu ma fi jógee it keneen daa war a ñëw. Kon ni may soññee itam noonu la ñëpp war a soññee. Mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiite itam teg ñu ci yoon wi te gën a nekk jàmbaar ci daayira bi, li leen fi dese bëreetu, jeexal nañ ba pare te dañuy delluwaat ci réew mi. Yàlla leen ko suñu borom defal ngeen delluwaat ci ndox mu sedd bi. Yéen ñi fi des kenn ku nekk nga jàpp ne jëwriñ la, ndax kenn ku nekk sa waajur jëwriñ la woon. Kon gone yi yéen ñii yéenay yor daayira bi ëllëg. Bu ngeen mujjee poussé bu mu réer dañ naan yéen a ko mujjee dong, waaye mag ña moom nekk nañ fi ba jóge fi ba delluwaat wala ñu dellu ca bàq ya, waaye la leen waroon ak diggante sëriñ bi ak Yàlla ak ñi nga xam ne ñooñu ci réew mi, loolu moom def nañ ko ba mat sëkk. Gàcce ngalaama, wallaahi asim, yéen mag ñi gàcce ngalaama, ndax ba ngeen fi nekkee ba tey mat na 40 at wala 30 at yu topp. Te itam daayira bu Italie mën na maa waat Serigne Touba ne daayira yi nga xam ne mooy daayira tasawudu sixaar yi nekk ci kër Baay Sëñ Jaw Mansour yëpp ñooy numéro 1. Li nga xam ne moom la ñuy faree wala ñu koy joxe ci année bi yëmut ak benn daayira. Lépp loo xam ne laaj nañ ko itam la ñuy joxe itam benn daayira du ko jox. Loolu nag ndam la, waaye itam bu nekkee ndam nag jàppal ne yow mi nga xam ne itam dangaa dem ba Sénégal dégg ñu naan daayira Italie jàmbaar lañ, ñoom de lu ñuy laaj ñoo ca man, te mu leer na ne soo 15 dugg ca, loolu doy na gàcc. Loolu moom doy na gàcc, ku ko dégg da nga sëgg, doy na gàcc lool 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 sax. Kon nag loolee ñuy wax ne daayira Italie ay jàmbaar lañ, lu ñuy laaj ci kër sëriñ bi ñoo ci man, ndigal bu jógee ñoo ci man, Cheikh Moustapha bu sasee sëriñ Cheikh ñoo ca man. Kon loolee itam kenn ku ne danga caa war a xar sa tànk tubéy ba fu ñu koy waxee nga bokk ci, ndax boo ci bokk kat jàppal ne bokkoo ci nag wax dëgg Yàlla, te kuñ ne bokkoo ci kër Cheikh Mansour nga mel. Kàddu yu bari na lool te am na foo xam ne bu ma fa yeggee sama xol day gaaw fees. Maa ngi jégalu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Barke Baye Si Ndiaw. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di tuub kàddu gu ñu yëkkati ci kanam kilifa yi, waaye lépp rek ñu def ko ci ndigal ak jëmmi sëriñ bi. Di siyaare ñi fi teew ñëpp, di leen jégalu bu baax te di leen jéggal, di ñaan suñu borom ba ñu jéggal, di sant Yàlla bu baax ñu defal tawféex ba ñu fekkee jotaay bi, ndax dafa bokkoon ci ñi liñ doon ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko tey, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax ak ñi ci jàpp ñëpp.
Ah, liggéey bi nag, Pastef bi, képp ku nekk ci kër gi xam nga ko wala nga dégg ko ci kër gi. Loolu yi nag dañ koy sant mag ñi, ndax fu lu baax nekk rek ñu baax ñoo ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee ñu baax fa nekk. Mag ñi def nañ war a def lépp. Dégg naa sax am nay jamono bu ñu daan ñëw ci gaal gi ñu fanaan bu xëy liggéey. Léeg-léeg ñii nettoyé tali bi dañuy ñëw xëpp leen ndox ñu yeewu dem dóori waar. Kon bu ñu demee ñun ndaw ñi ba ñëw fekk fi appartement bu toll nii ak moyens yu bari yoo xam ne dañ ko def ñoom fàggul ñu ko, mu mel ne kon xàll nañ yoon ba mu leer nañ. Bu doon togg ma ne ñam togg nañ ko mu sotti tibb seex a ci des. Ñoom kilifa yi di suñuy waajur nag sonn ci ñun lool, dafa sonn ci sa njaboot daa am lu tax. Li tax mooy la nga nekk ëllëg boo ko mënatul mën la caa wutu. Te kat koo dégg ñu naan di la ñaanal naan yàlla na nga yóbbu sa waajur Màkka, loolu lépp baax na, waaye suñu waajur yi yóbbu leen Màkka daa am lu leen gënal lool, muy seral seen xol. Te waajur dara mënut a sedd xol lu lam nekkoon nga nekk ci teman ko ci, lam nekkoon nga nekk ko nga nekk ca teman ko ci. Kon tout tànk yi ma féete suuf ñoo tax may wax. Waajur yi jàpp ci seenu njàng, jàpp ci seenu yar, jàpp ci yéen tous les moyens ba tey li ñoom fi ñu jaaroon jaaru leen, mooy xalal nañu yoon ba dara luy fakkastale wala luy pakk du ngeen ko gis. Kon des ngeen tegu ca te waaxu waaxu kooku nag mooy lii ñu nekk ñoom ngeen fas yéene ko yëkkati jëme ko kaw. Te xam ne yitte comme ni ko sëñ Bay Jaxate bu ñu nee diw amul yitte rek, xamal ne yow génne nañ la ci yoonu murit, ndax yitte di koomu murit, mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko la ñu lépp jàpp ne. Kon ab yitte mooy jëme nit kanam, mooy yëkkati nit te ak jëm kanam it mooy di dellu di dolli ak ngëm, di dolli teel bi, waaye mooy di lay eggal sa borom. Ab murit daa war saa yu xëyee fas yéene jëm kanam, waaye dellu gannaaw moom musiba la. Kon ñu xam bu baax fi ñu nekk ak liñ fiy wut. Daanaa ko wax ci barab yi may dem yu bari naan ñun de fu ñu mën di dem, ñun waa Touba wala ñun murit yi fu ñu mën di dem, liñ njëkk a gëm, liñ war a njëkk a gëm suñu xol mooy liñ fay yóbbu moo gën lañ fay wuti. Éducation bi nga am, kaamil bi nekk ci yow, xasida yi nga mokkal, Sëñ Tuubaa mi nga gëm, foo mën di jëm loo nga am moo gën la ngay wuti. Kon nag la ngay wuti bul ñàkk fay da mukk ba bàyyi li nga yoroon ngir la ngay wuti. Su dara naree manqué, buñ fi narta am dara, nañ delloo ak suñu pas-pas, nañ delloo ak suñu yar, nañ delloo ak suñu diine. Waaye ñu bëri bëgg koom tax na leen jaay seen ngor, jaay seen diine. Am koom jëru ko àdduna la yem, am koom jëru ko àdduna la yem. Te ñii ñuy jaxasoo guddi bëccëg tawféex la ñam ak ndimbal, waaye ku jaxasoo ñoom ñu soppi la ku dul Sëñ Tuubaa. Ndimbal loolu nag Sëñ Tuubaa dañu ca dimbalee, ndax ba tey jii murit yaa ngi gëm Sëñ Tuubaa di ko dund ko yëkkati ba li ma leen fay gars yi yëkkati xasida. Dama sama xol dafa sedd ba sëñ bi man damaa mel ne ku nekk Sénégal, mu ne lii de Sëñ Tuubaa la kenn xam lu mu. Kon lii du suñu jàmbaar, tawféex la ñu Sëñ Tuubaa defal, ndax nit a ngi fi ñëw fi ëpp ñu parce que fuuf keroog bi ñu fi jógee di si dara lu dul àdduna ak poñ poño te dee loolu lay yóbbaale, yàlla ci Yàlla musal. Kon waa wàccaay woowu ñu am ci ñun ngalawaay fu ñu dem nañ ko fi yóbbu. Yar bii ñu am tey ni ñu topp kilifa yi dañuy wax ne dañuy dox muy gën di ruus, waaye ñun nañ koy gën di yeesal te xam ne kenn ku ci nekk boo seralee sa xol waajur, Yàlla suñu borom dana defal kaaraange koo xam ne faw sa xol sedd, faw li ngay wut danga ko am. Ndax ñaan gi daa tàmbali ci waajur yi doog egg ci sëñ bi. Kon nañ fonk waajur yi te jàppale leen ci li ñu bëgg. Ndimbal li njëkk mooy ñu nekk ca lañ nekkoon, ñu sàmm li ñu def, li ñu def ci ñun. Sëñ Moustapha Mouhamed përki dem mag ñi def nañ war a def lépp. Dégg naa sax am nay jamono bu ñu daan ñëw ci gaal gi ñu fanaan bu xëy liggéey. Léeg-léeg ñii nettoyé tali bi dañuy ñëw xëpp leen ndox ñu yeewu dem dóori waar. Kon bu ñu demee ñun ndaw ñi ba ñëw fekk fi appartement bu toll nii ak moyens yu bari yoo xam ne dañ ko def ñoom fàggul ñu ko, mu mel ne kon xàll nañ yoon ba mu leer nañ. Bu doon togg ma ne ñam ci togg nañ ko mu sotti tibb seex a ci des. Ñoom kilifa yi di suñuy waajur nag sonn ci ñun lool, dafa sonn ci sa njaboot daa am lu tax. Li tax mooy la nga nekk ëllëg boo ko mënatul mën la caa wutu. Te kat koo dégg ñu naan di la ñaanal naan yàlla na nga yóbbu sa waajur Màkka, loolu lépp baax na, waaye suñu waajur yi yóbbu leen Màkka daa am lu leen gënal lool, muy seral seen xol. Te.
Waajur dara mënut a sedd xol lu lam nekkoon nga nekk ci teman ko ci, lam nekkoon nga nekk ko nga nekk ca teman ko ci. Kon tout tànk yi ma féete ñoo tax may wax. Waajur yi jàpp ci seenu njàng, jàpp ci seenu yar, jàpp ci yéen tous les moyens ba tey li ñoom fi ñu jaaroon jaaru leen, mooy xalal nañ leen yoon ba dara luy fakkastale wala luy pakk du ngeen ko gis. Kon des ngeen tegu ca te waaxu waaxu googu nag mooy lii ñu nekk ñoom ngeen fas yéene ko yëkkati jëmee ko kaw, te xam ne yitte comme ni ko sëñ Bay Jaxate bu ne diw amul yitte rek, xamal ne yow génne nañ la ci yoonu murit, ndax yitte di koomu murit, mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko la ñu lépp jàpp na. Kon ab yitte mooy jëme nit kanam, mooy yëkkati nit, te ak jëm kanam it mooy di dellu di dolli ak ngëm, di dolli teel bi, waaye mooy di lay eggal sa borom. Ab murit daa war saa yu xëy fas yéene jëm kanam, waaye dellu gannaaw moom musiba la. Kon ñu xam bu baax fi ñu nekk ak liñ fiy wut. Daanaa ko wax ci barab yi may dem yu bari naan ñun de fu ñu mën di dem, ñun waa Touba wala ñun murit fu ñu mën di dem, liñ njëkk a gëm, liñ war a njëkk a gëm suñu xol mooy liñ fa yóbbu moo gën lañ fay wuti. Éducation bi nga am, kaamil bi nekk ci yow, xasida yi nga mokkal, Sëñ Tuubaa mi nga gëm, foo mën di jëm loolu nga am moo gën la ngay wuti. Kon nag la ngay wuti bul ñàkk fay di mukk ba bàyyi li nga yoroon ngir la ngay wuti. Su dara naree manqué, buñ fi nëtta am dara, nañ delloo ak suñu pas-pas, nañ delloo ak suñu yar, nañ delloo ak suñu diine. Waaye ñu bëri bëgg koom tax na leen jaay seen ngor, jaay seen diine. Am koom jëru ko adduna la yem, am koom jëru ko adduna la yem. Te ñi ñu jaxasoo guddi bëccëg taw féex la ñoom ak ndimbal, waaye ku jaxasoo ñoom ñu soppi la ku dul Sëñ Tuubaa. Ndimbal loolu nag Sëñ Tuubaa dañu ca dimbalee, ndax ba tey jii murit yaa ngi gëm Sëñ Tuubaa di ko dund ko yëkkati ba ci ma nee fee gars yi yëkkati xasida, dama sama xol dafa sedd ba sëñ bi man damaa mel ne ku nekk Sénégal, ma ne lii de Sëñ Tuubaa la, kenn xamut lu mu. Kon lii du suñu jàmbaar, tawféex la ñu Sëñ Tuubaa defal, ndax nit a ngi fi ñëw fi ëpp ñu pas-pas fuuf, keroog bi mu fi jógee di si dara lu dul àdduna ak toñ ko ñoral, te bu dee loolu lay yóbbaale, yàlla ci Yàlla musal. Kon waa wàccaay woowu ñu am ci ñun ngelawaay fu ñu dem nañ ko fi yóbbu. Yar bii ñu am tey li ñu topp kilifa yi dañuy wax ne dañuy dox muy gën di ruus, waaye ñun nañ koy gën di yeesal, te xam ne kenn ku ci nekk boo seralee sa xol waajur, Yàlla suñu borom dana defal kaaraange koo xam ne faw sa xol sedd, faw liggéey bi danga ko am, ndax ñaan gi daa tàmbali ci waajur yi doo ko egg ci sëñ bi. Kon nañ fonk waajur yi te jàppale leen ci li ñu bëgg. Ndimbal li njëkk mooy ñu nekk ca lañ nekkoon, ñu sàmm li ñu def, li ñu def ci ñun. Sëñ Moustapha Mouhamed përki dem vidéo may gis ci kii bi mi ngi dox ci TikTok bi, ci ngeen xam ne daayira sëñ bi da koo fonk, nee na na ngeen jàpp daayira bi te jëmbat jiite. Loolu rek laa leen digal, ndax man ci laay liggéeyal Yonent bi, waaye ci laa fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Man sëñ Mouhamadou Moustapha maa ko wax. Kon fu waay nekk na dund daayira, te xam ne kuy dund daayira yëmut ak ku dund daayira, ku nekk ci daayira yëmut ak ku nekku ci daayira. Mboolem liy lore ba ci gaynde gi gën a yéeme nga xam ne mooy rabu àll yi, lépp lu muy fàdd bala ko fàdd ko taqali ci morom, waaye fii mi ngi ànd ak moromam nit Yàlla jëmm na ci mbooloo loo xam ne fii ñu ngi ànd dara luy song mu leen lor. Gaynde gi song sax ci mbooloo balaa song mbooloo dana taqali ka muy song, fii taxul am ñu mu ko song. Kon noonu lañ mel fii ñi ngi ànd def seen say luy lore duñ ko gis, duñ ko dégg, te luñ bëgg dañ koy am. Italie nag nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax, rawatina waa Kër Baye Seen Jomaam bi fi nekk. Man de dama ne seen tawféex li ma sama xel jox dëgg-dëgg mooy ba may xàmmee di xam Baye Seen heure bu ma saan jaaxle ci moyen adduna xelam Italie ba ci sas wi fu ma saan tërë mat waa Italie ñu ñëw jumaay bu saan leer na ma ba tey jii nag ñooy man. Kon mbir mi ku ci raw raw ba faaw, waaye ku ci des gannaaw taa dégg ci dootu dal, ndax réew yu bare fi nekk, ay murit yu bare ngi fi, ñëpp waa Kër Baye Sëñ Jaw. Waaye fii Italie tool tey bu ñu boolee Kër Baye Sëñ Jaw man yëpp li ñu liggéey par at benn ceer ba Italie, maanaam bu ñu ko xaaj ci digg bi benn ceer Italie fay def. Loolu yóbbu na ma ci am na daayira bu doon wax ne man de damay ñaan Yàlla di ànd ak ñu am pas-pas ci liggéey sëñ bi, ndax ànd ak ñu yaafus day tax a yaafus. Ba keroog sax maa ngi wax ba naan man de dem naa ba gëstu ne fii may wax ak yéen li ma gën a bëgg sama xol mooy dem Italie, ndax dama faa dégg ay murid yoo xam ne gis naa ci ñoom pas-pas boo xam ne bëgg naa ànd ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa. Kon loolu wax naa ko bu ngeen seetee sama audio ca gannaaw ci benn daayira. Loolu nag Yàlla defal na ma ko tey. Li may ñaan Yàlla ak baaxu Sëñ Tuubaa ñett rek ma fi indi: gën a jekku ndigal, teral samay waajur, dundal sama njaboot. Yàlla nañu ci Yàlla defal lu kawe njort, lu génn loolu Yàlla buñ ko am. Suñu taalibe ne yokk ba faw, ñu ngi koy sàkku ci yéen ngeen ñaanal. Te it pas-pas bi ñu fi indaale ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu dara buñ ci wàññi, na yokk rek.
Xéewal gi nga xam ne moo ñu dese pour ñu liggéey sëñ bi ci àdduna, ngeen ñaanal ñu am ci lu saawal baawal, ñaanal ko tout tànk yi, ñoom booy fan, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Ndax gis nga sëñ bi fii yaa ngi nap na bi mu jaral la dox benn jéego rek ba tey yëggal ne sa xol am na benn leer bu ciy soxi ko jëm ci sëñ bi. Waaye bis boo demee ba sëñ bi jël la seq benn jéego, ay waxam dina déranger, xam nga ne génn nga ci yoon sëñ bi moo ko yëg ci kon Yàlla nañ dugg ci biir sëñ bi ba fa Yàlla faye gën di fay sëriñ bi boole ci mbooloo. Jotaay bi yàgg na, kilifa yi jotaay bi yàgg na, waaye kenn mënta wax lu weesu sant. Dama ci ràññee ñu bari di gis kër gi ni muy doxe, waaye loolu yëpp na ngeen sant Yàlla ci gën a jàjjuwaat, takk laxasaay te ci nàmpatal xale yi. Kuy dem nga jàpp sa njaboot ñëw ànd ak ñoom ngir bu ëllëgee ñu xam fan lañuy teg seen tànk. Lii kat jotaay bu néew la, waaye lu bëree bëri rek ci ay ngërëm, ay tawféex dafiy jóge. Te xale yi yéen a ngi leen di dénk, waaye léeg-léeg nit day bàyyeeku ba nga jàpp ne li mu yor am ci soxla, waaye bis bu la noppee gis nekk ci la nga nekkoon. Dafa am benn fi lay jeexale, soxna su xawoon a maanaam të boroom kër, boroom kër gi jël ko ne ko dama koy delloo ay bokkam ndax kii man jaaxal na ma, déggalu ma tey, déggalu ëllëg, tey sonal na ma. War fas wi ne ko yéegal, mu yéeg, mool yi topp ci gannaaw. Bi ñu dem ba taw romb ñag bi, mool bi wër ñag bi jaar ci côté bële, mais pour mu dabaat fas wi problème. Góor gi sonn lool ne xaaral ma wàññeeku jëli mol wi. Soxna si ne ko bàyyi ko, bu sonnee dana jaar fi ndeyam jaar, bàyyi ko bu sonnee dana jaar fi ndeyam jaar. Mu ne dama doon dem di la yóbbu li ngir solution, waaye am naa solution, xaaral ma wàññeeku delluwaat sama kër, xam ne yow fi sa ndey jaar boo fa jaar da ngay baax. Serigne Cheikh Diaw Mansour damaa mos a jëlee daayira Dakar jébbal ko fekk fii ci kër Baye Cheikh Diaw, mu nañu yéen de lépp lu ngeen man di jëggaani ak fu ngeen man di nekk lu dul baax du ngeen ci am ndam. Bu leen neexee football leen, bu leen neexee bëre leen, bu leen neexee lu leen neex ci def leen ci wutum koom, waaye bu ngeen ci am ndam. Leen rek ngeen mën a am ndam muy liggéey Sëñ Tuuba ak jaamu Yàlla, ndax dañ leen koo mooñaale. Dafa am sirru bu nekk ci nit, nit mënta maanaam rëy, maanaam dër bopp ba génn ko. Dama koy wax toujours ndax ñun dañu tudd ci deret ci ngërëm, ngërëm loolee nag faw mu nekk jeexit ñun. Kon li ñuy noppal mooy ñu jóg rek jublu fa ñëm jëm muy baax, ndax baax rek ñuy jëg te baax rek mën a jéem am ci ndam. Waaye sëñ bi ne nag bu ngeen ci jéemee tuuti rek Yàlla leen ko ndax dañu ko mooñaale. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi tuuba tey jéggalu, kàddu gi jaxasoo na, loolu ñu gën a ñàkk pëstéef gouvernement soññe, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla ngeen wàllu seen pëstéef yii, xéewal gi fi Yàlla joxe Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Waaw, sëñ bi lépp luñ ko dogal fii, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu ci kenn man. Bu fekkee ne bind leen ma ci carnet luñ warloo ak fas naa ko yéene, doonte dama koy màjjal, man noonu lay dox sëñ bi. Waaw, foofu laa toll. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Ñu ngi sax ba tey ak sëriñ Seck ñoom. Ak basaab yi nga xam ne Kaasu Mbàkke Jaw ñoom nga xam ne dañuy ñandu, danañ ci faju ba seen tooy ji xaw wér, yooyu yëpp moo fi indi wax dëgg Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla moo fi suñu mbaay sëñ Jaw Mansour, moo fi suñu mbaay sëñ Jaw Mansour. Te itam mënoon naa doxee neneen, waaye li sëñ Mbàkke wax rek, nit ki moom am na loo xam ne buñ ko mooñaalee moom, noona rek ngay mel. Bàyyi sëñ Jaw lu mu jur, loo yambare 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 yambare, danañ gis ci yow melo woo xamante ni bàyyi sëñ Jaw Mansour mooy sa baay. Te itam wax dëgg Yàlla mi ngi koy dox ci daayira, mi ngi koy dox ci njaboot, mi ngi koy dox itam ci li mu man, lu man, lu ñuy woote, lu ñuy def lu ne rek, dërëmam dana génn def. Kon nag moom xam na li ko war, ndax sëñ Cheikh Diaw Mansour dafa wax ne ñun ñi nga xamante ne bii ñooy waa kër Cheikh Mansour Diaw, di ay sëtam, di doomi bàyyi sëñ Diaw Mansour, nañu fonkaat taalibe yi bu baax a baax, ndax ñoom kat dañoo am seen kër maam. Buñ amee seen kër maam, bàyyi seen kër maam, ñëw suñ kër maam fii di ci def loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun ñii nga xam ne ñun suñ maam la mënuñu ko, kon nañ leen gën a fonkaat bu baax. Kon loola mooy njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour. Te it foofu lañ war a mat, loolu foofu lañ taxawee, te moom mii tam wax dëgg Yàlla foofa la taxawee. Fonk na daayira bi, fonk na taalibe yi, wax dëgg Yàlla baax na lool itam. Kon nag ñu fas yéene génne àddiya rek jox ko, ndax moo fi suñu Baye Sëñ Diaw Mansour.
حليما حليما آمنا، وكن بحفظي كفيلا ضامنا، وجملة الخير من الجهاد.
الست واكفها عن الآفات. خذني عن الشيطان يا جليل، ومسكني وكل ما أعول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر، يا فائق الخلق معا بالقهر. نفسي وديني ثم أهلي والولد، ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي مع أخرايا، وفيهما عن اسرف الرزايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن، وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حسنا ودأبا يا صمد، تولني ولا تكلني لأحد. وارحم جميع المسلمين أبدا، وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك، وليهب حسن الختام عندك. وتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. وتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة. وتصرف